أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonent Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, ñoo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, boroom màgg gi, ni munu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Nuy ànd ak yéen ci dars fajar yi. Ba tey ñu toll ci sunu dars allamani rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam xamal na ma, yonent bi jàngal na ma, yonent bi jàngal na ma ne ma moom ci boppam kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fi safar fara rajulan qad ijtama'a annaasu alayhi wa qad zallala alayhi, fa qaala maa lah? Qaalu rajulun saa'im. Fa qaala rasul sallallahu alayhi wa sallam laysa min albirri an tasuumu fi safari. Buxaari wa Muslim. Yonent bi jàngal na ma tegginu tukki. Yonent bi jàngal na ma yërmande borom bi. Yonent bi jàngal na ma oyofug lislaam ak yërmande gi ci nekk. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa nekkoon ci tukki, mu gis benn waay, nit ñaa ngi ko wër, xam naa dafa xëm wala dafa sonn wala dafa nekk ci metit wala daal am na lu ñu gis ci moom ba ñu wër ko. Fa qaala lahu, yonent bi ne ko waaw, lii lan la? Kii lu ko dal? Qaalu, nit ñi daal di tontu ne rajulun saa'im, benn waay bu woor. Allahu akbar. Koor gi jàpp na ko, mi ngi ci coono, mi ngi ci mettit ba nit ñi wër ko. Yonent bi ne lu xaw fii, lii lan la? Ñu ne ko benn waay bu woor. Moom sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi yërmande, moom sallallahu alayhi wa sallam mu àddune bokkul ci teggin nit di woor ba pare di tukki. Kon doomu ndey yi, mbokk yi, koor jaamu Yàlla la, waaye islaam dafa am yërmande, bëggul nit nekk ci coono wala ci metit. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam sunna ne, wala Yàlla tabaraka wa taala wax ne képp koo xam ne ci yéen day tukki distance boo xamante ne bu sori la, ay coono nag nar cee nekk, su boobaa moom waajooju fa iddatu min ayaamin uxar, na bañ a woor ba ci yeneen fan yi, su koor jeexee mu daal di fay. Loolu lu ñuy yonent bi di jàngal mooy diine yërmande, diine joo xam ne bëggul jullit nekk ci ay metit ak ay coono, ndax tukki rek coono la. As-safaru qit'atun min al azab, tukki rek dogit la ci mbugal. Metit yi nekk ci tukki, tàngaay bi nekk ci tukki, coono bi nekk ci tukki. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne laysa min al bir, bokkul ci njekk, an tasuumu fi safari, ngeen di woor di tukki. Kon kii tukki dafa war a leb bu fekkee distance bi muy dem sori na, distance boo xam ne du ci yëg coono, du ci yëg metit, kooku mën naa woor. Wa an tasuumu xayrun lakum. Waaye distance boo xam ne dafay metti trop, su boobaa waa ji mën na bañ a woor. Mbokk yi ci Yàlla, yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ci beneen teewuwaay, mu ne moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci xadisu Hamza Ibnu Amrin al Aslami radiyallahu anhu, moom Hamza mu ne yaa rasulallah ajidu bi quwwa ala siyaami fi safar, man dey bu may tukki am naa doole, am naa kattan, mën naa résister.
Ajidu bi quwa ala siyaami fi safar, fa hal alayya jana, ndax damay am bakkaar su ma wooree? Fa qaala rasul salaa sallam hiya ruxsatun min Allah, loolu day xéewal la gu la Yàlla defal, lu la Yàlla may la. Fa man axaza biha fa hasan wa man ahabba an yasuma fala junah alayhi. Su la Yàlla mayee daal la gën mooy nga jël, waaye tamit soo wooree amoo bakkaar. Kon mbokk yi, dog ci koor xéewal la gu Yàlla maye. Ku Yàlla may nag, la la Yàlla may dafa bokk ci njekk nga jël ko. Fa man ahabba an yasuuma fala junah alayhi. Képp koo xam ne danga mën a woor ci tukki, kooku day amoo benn bàkkaar. Kon tukkee ngoog, koora ngoog. Lañ ci tënk mooy bu fekkente ne distance ba ngay dem metti na, sori na, lebal ba nga delsiwaat. Su fekkente ne soriwul, amul mettit, amul coono, mën ngaa woor. Loolu tax Yàlla ne maa jaala aleykum fi diini min xaraj, diine ji de teguñu leen benn mettit, teguñu leen benn coono. Yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Yàlla dafa bëgg ci nit ñi lu oyof, lu yomb, lu mettiwut. Yàlla bëggul nit nekk ci coono. Moo tax mu ne diine ji teguma leen ci coono, teguma leen ci mettit. Lépp lu ma leen teg rek dama xam ne mun ngeen ko tegoo te mun ngeen koo def. Mbokk yi ci Yàlla, ñoo am diine ju baax, diine yërmande, diine njéggal. Looloo tax ñu ne la booy tukki mën ngaa bañ a woor ba nga ñëwaat. Hamza ngi nii ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam, am naa doole, am naa kàttan, su ma wooree du ma yëg dara. Mu ne ko ndax su ma bañee woor ndax damay am bakkaar? Mu ne ko xéewal la gu la Yàlla defal, ruxsatum min Allahi, xéewal la, yiw la gu la Yàlla may. Fa man axasa biha fa xasan, Yàlla nag ku mu may soo ko jëlee baax na. Wa man ahabba an yasuma fala juna alayhi. Su fekkente ne nag mën ngaa woor, résister, daa di tukki, su boobaa tamit amul bakkaar. Mbokk yi ci Yàlla, hadisu Abi Saïd Alxudri ak Jaabir Ibnu Abdullah, ñaari saxaaba yi nee na qaala saafarna maa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ñun dey tukki woon nañ ànd ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Man Jaabir tukki woon na ànd ak yonent bi. Saïd ne tukki woon naa ñun ñaar maak Jaabir ànd ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Fa yasuumu saa'im wa yafturil muftir, ki woor woor, ki dog dog, kenn ayibul kenn. Falaa yu ayibu baaduhum ala baad. Tukki woon nañ ànd ak yonent bi ci biir mbooloo mi, ñii woor, ñii dog, kenn ayibul kenn. Allahu akbar. Lii mooy diine, lii mooy diine. Diine amul ayibalante. Lii mooy diine. Léeg-léeg nga dégg benn texte def ko, léeg-léeg keneen dégg beneen texte def ko. Yéen ñaar lu leen war mooy ayibalante amul. Da ngeen di xam ne yaatuwaayu lislaam moo mel nii. Àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci mbooloo moo xam ne dafa am ñu woor, am ñu dog, waaye kenn xasul kenn. Ñi woor xasuñu ñu woorul, ne da ngeen ñàkk fayda, munoon ngeen mel ne nun, nangam ak nangam, lu tax ngeen, lu tax, lu tax, déedéet. Ñi woor it, ñi woorul it waxuñu ñee da ngeen ñuy jéem a jaay, da ngeen ñoo gën a gëm ndax yéen nangam ak nangam, déedéet. Kenn ayibalul kenn. Allahu akbar. Mbokk yi ci Yàlla, beneen wàccuwaay, hadisu Anas nee na kunna ma annabi sallallahu alayhi wa sallam fii safarina, ñun dey tukki woon nañ ànd ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Fa minna saim wa minna al muftir, am na ci ñun ñu wooroon, am na ñu dog. Chaque jour noonu la, ànd ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci tukkeem, ñii woor, ñii dog. Mu ne fa nazalna manzilan fii yawmin xaar, ñu wàcc benn barab ci benn kër ci bis bu tàng jër. Allahu akbar. Saf xat we xat, tàng jër. Kon lu ñuy dégg mooy mbokk jullit yi, ñu yëg ne koor jaamu Yàlla la, waaye bëgguñu lislaam, lislaam bëggul nit ki nekk ci loru, nit ki nekk ci metit wala coono boo xamante ne lenn lu nekk mën na ko cee fekk.
Kon sunu dars mooy su fekkee distance bi dafa sori lool, am ay coono, am ay metit, bul woor ba nga ñibbisi. Su fekkee jege na, mun ngaa dem ñëwaat, nekk ci jàmm, alhamdulillah, kon wooral. Yal na Yàlla def ci ñu dégg ak topp. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.